Ngeen di ànd bi yoon ak Abdoul Aziz Ndiaye jëm ca HLM Grand Yoff. Foofu it kër yi ndox mi nangu na ko. Lu ko indi nag ci seen gis-gis mooy canalisation yoo xam ni baaxul wala moo fa ñàkk. Ñuy sàkku ci nguur gi ñu taxawu leen ci wàllu woowu ngir ñu jóge ci jafe-jafe yi.
Fii ci HLM Grand Yoff, tëli bi ñu fi tabax moo fi indi jéey bi ngeen fiy gis. Fii nag, kër yi ak bërëbu liggéeyukaay yi dañoo fees dell ak ndox.
Yàqalu nañ ay fauteuil, réfrigérateur ak bagage yu bëri quoi, bagage yu bëri. Donc même là suñ courant sax dafa coupé en plus.
Dégâts bu bari biir Nadoura ak ñi fi dend yëpp, du man rek, bu ci aligné fii yëpp a yàqu. Comme ni ngeen ko gisee, cuubu jàmbur yi tooy nañu, suñu kër yi tooy nañu.
Système de canalisation bi, ndox mi da ko ëpp doole fii ci Grand Yoff. Askan bi di ñaawlu canalisation bu bon bi am ci seen gox bile.
Tali bi dafa xaw a gën a kowe suñu kër yi. Bu njëkk, bon, problème yi amuñu ko woon, des problèmes d'évacuation d'eau de pluie, mais depuis que tali bi mu paree ba léegi, si suñu amee ay taw yu mel nii, day dugg ci biir kër yi.
Depuis 2 ans bañ nekkee ci biir koñ bi nañu def tali bi nii, mais bon, jusqu'à présent dañu am problème quoi ci ndox bi. À chaque fois su tawee, on est obligé taxaw fii ci buntu kër gi di xaar ba ndox bi ñëw ñu commencé di defar, wala ñu toog des fois ndox bi dañuy ñëw sax dugg ci biir kër gi yëpp te duñ ci mënati dara.
Ñoom ñëpp di ñaax nguur gi mu jàppale leen ci jafe-jafe yi ñu nekk.
Li waral lii mooy inondation bi, canalisation baaxul. Pour man dañu war a def canalisation baax parce que tali bi bi mu paree yàggul. Donc c'est très mal fait, loolu moo waral lii. Buñ ko defaroon ba mu baax, peut-être que ndox bi dina am fu mu jaar, mais ndox yi amul fu mu jaar, day obligé dugg ci biir kër yi ak boutique yi.
Bon, tali bi dama yaakaar ne paregul parce que quand même y a un réseau, am na réseau assainissement boo xam ne ñoo waroon di jël les eaux de pluie, mais actuellement eau de pluie day dem, le réseau d'assainissement daf li may nuru c'est pas ouvert. Je pense que dañu war a terminer travaux yi nekk ci tali bi, ubbi réseau d'assainissement bi.
HLM Grand Yoff ci comme yeneen gox yu nekk ci dëkk bi te mbënn bi jàpp leen jamono jii, faw ñu xaar ba ca kanam ngir ndox bi wàññeeku ci seen dëkkuwaay yi le.